Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Dama bëggoon a tontu Ibrahima Sène PIT, ce vieux politicien raté, ñàkk fayda bu bëgg a dee, nekk kilifa war a joxe le bon exemple. Su génnee war a wax wax joo xam ne wax ju am solo la buy jëriñ Sénégal, bu ko Sénégalais yi déggee mu amal leen njëriñ, mën a wax ci wàllu économique, mën a wax ci wàllu développement, ci wàllu agriculture ak expérience bi mu am ci wàllu politique. Waaye ñàkk fayda bu bëgg a dee, na ma baal nag, suñu papa la, waaye xam nga mag bu nekkee ci réew dafa war a bokk ci ñuy defar réew mi, di wax lu rafet, di jëf lu rafet. Président bi même bu nekkul ci yoon sax, mag boobu moo war a taxaw pour l'intérêt du Sénégal, mu wax ko ne ko nekkoo ci yoon. Waaye comme ñoom amuñ métier, c'est des vieux politiciens ratés, amuñ dignité, amuñ classe, amuñ personnalité, topp Macky Sall rek mu leen di manipuler, di leen mosal dara ci l'argent du contribuable. Su ko defee ñuy attaquer nit ñi, di attaquer gor ñi nga xam ne ñoo leen gën a set. Ousmane Sonko moroomu doomam la, moom bu muy dugg ci politique boobu Ousmane Sonko juddoogul. Mu nekk fii nii pour bëgg lu neex Macky Sall, mu ne day attaquer Ousmane Sonko. À chaque fois day génn di ko attaquer, ah. Mais bi mu mujjee def moom dafa ruslu. Man bi ma ko déggee j'avais honte, parce que dama ne paa bi vraiment dafay toroxal boppam quoi. Kilifa gu toll ni moom génn ñu foog ne lu nekk lay wax Ousmane Sonko. Bu ko attaqué woon sax feneen wala ci leneen sax mu tane politiquement quoi. Mais di génn naan Ousmane Sonko du murit ndax ci jumaa ibaadu yi la julli ji woon. Parce que moom xamul lan mooy diine, moom communiste la, moom xamul diine. Mais bala ngaa nekk murit wala nga nekk tijaan wala nga nekk laayeen wala xaadir, mais da ngay nekk jullit ba pare. Li gën a am solo kañ mooy nga nekk jullit. Mais diw murit la ak diw tijaan la, ñun loolu ça nous intéresse pas. Tes propos sont enfantins, monsieur Sène, je suis désolé. Lii nii ñeneen ñoo ko waroon di def, mooy xale yi nekk APR ñoo doon génn di wax waxu ñàkk fayda yi, ñoom ñoo waroon a def loolu. Mais yow kilifa nga, sa morom yi nga maasel ci wàllu politique ñu ci bëri sax dem nañu retraite. Am na ñoo xam ne sax ci coalition bi lañ bokk, mais ñu ngi am seen dignité, am seen classe, toog seen kër. Buñ gisee lu loo xam ne jaaduwul sax ñu wax ko. Ay ñoom Ablaye Bathily, Landing Savané, mais ñooñu ils sont dignes, ñu ngi toog seen kër, am seen classe. Ñoom Mamadou Diop Decroix mu ngi ci opposition bi, moom di opposé, di def rôle am. Ah, ñoom Maguette Thiam bi nga xam ne yéen a nekk ndoroon PIT, ah, ak Mamadou Ndoye LD Debout. Mais pas boobu, macha Allah, bu gisee lu Macky Sall def te jaaduwul day génn dal ci kaw Macky Sall. Ñooñ bi ñuy liggéey boobu Macky Sall daa juddoogum di am seen teraanga. Xale bu ndaw Macky Sall ñëw di leen di la defloo yëfu ñàkk fayda yi, ngay génn di attaquer Ousmane Sonko. Macky Sall mi nga xam ne moom mooy président de la République laa la wax, moom rek ak pouvoir yi mu jàpp ne moom la am ba tax mu yàgg a jaay nit ñi doole, parce que moom dafa jàpp ne il détient tous les pouvoirs, loolu la jàpp. Moom rek laa la wax, mënul ci Ousmane Sonko dara. Lu nekk def na ko. Wax yi ngay wax nii ñoom waxoon nañ ko bu yàgg, ay rebelle laak ay gëmul tarixa yeeg, ah, ay dañ koy financer, ay salafiste laak. Xam nga ku jàngul diine, xamoo diine, yaay toog di wax naan, di wax affaire idéologie ci wàllu l'islam, di ci stigmatiser nit naan kii salafiste la, kii ibaadu la, kii nangam la. Ba pare yow nga ne jullit nga, mais boo nekkee jullit kañ waroo xas sa moroomu jullit ci wàllu gëm-gëm. Ixtilaaf ummati rahma, yonente bi moo ko wax, te diine ji yàgg na am sax ay uute ci wàllu kii gëm na tarixa, man gëwma tarixa, kii gëm na, kii ibaadu la, man duma ibaadu, kii salafiste la, kii wahabit la, yooyu yëpp amul njëriñ. Li am njëriñ mooy nit ki na nga nekk jullit. Li am njëriñ mooy nit ki na nga nekk chrétien. Li am njëriñ mooy nit ki bu la neexee nga taxaw nga ne man de gëwma dara, parce que Yàlla si boppam moo njëkk a libéré nit ñi, moo ne fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Kum neex nga gëm, kum neex bul gëm. Man su may gëm Ousmane Sonko di gëm programme am, xooluma ndax Ousmane Sonko jullit la, ndax chrétien la, ndax athée la, ndax communiste la, man je m'en fous de ça. Xam nga lan moo ma intéresse ci Ousmane Sonko? Ousmane Sonko sama moromu sénégalais la, sama compatriote la, am na programme pour defar Sénégal, programme bi doy na ma. Fu mu manti nekk man Loolu sama yoon nekku ci. Jullit laak chrétien laak leneen ak leneen, man je m'en fous. Wàllu xeet tamit sama yoon nekku ci. Soose, joola, mankaañ, baynunke, basari, balant, wolof, séeréer, joola, man yooyu du ma ci xoolee nit quoi. Voilà, man fu may xoolee nit ki mooy qualité yi nekk ci nit ki. Te Sénégal dafa nekkul sax république islamique ba ñuy tànn nit naan ay kii jullit la war a doon ak murit laak tijaan laak. Ku mu neex nga nekk murit, ku mu neex nga bañ a nekk murit, ku mu neex nga nekk laayeen, ku mu neex nga bañ a nekk laayeen, ku mu neex nga ne man taalibe Baay laa, wala waa Tiwaawoon laa ci tijaan gi, wala waa kër waa Medina Gunaas laa, wala xaadir laa bu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, wala bu Njaasaan, wala feneen. Nit dafa am ay droit yam, te ay droit am dañ ko koy respecté. Te Ousmane Sonko dafa doxeewul sax noonu. Ousmane Sonko maanaam moom Sénégal yëpp la bokk. Këru diine gum dem dañ koy tertu, accueillir ko accueil bu baax. Gëm-gëmam nag ñun intéressé wuñu, moom la concerné. Ñun lijjanti wuñ sax lu mu gëm. Xam nga lan la ñuy lijjanti? Na fi Macky Sall jógee, mu remplacer ko. Programme bi nekk ci livre am boobu mu tuddee solution, mu ñëw defar Sénégal gi nga xamante ni sa classe gi yow Ibrahima Sène yéen a ko yàq, parce que jëriñu leen Sénégal dara, tardel Sénégal ngeen fi nekkee. Politique nga ba tas, tekkiwoo ci politique dara. Léegi nag yaa ngi topp ci gannaaw Macky Sall di lambar lambar yi, di wax wax yoo xamante ni yow dañ la ciy sax xeeb, te mënoo influencer kenn, parce que yow xale yi sax xamuñ la. Jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo topp Ousmane Sonko, nga mënoon leen influencer, ñoom mënoo leen influencer parce que xamuñ la. Yow tekkiwoo dara ci wàllu politique, kenn xamu la, siiwoo. Donc demal sa kër nga nekk, nga retraité ci wàllu politique, bañ a sonalati sa bopp. Booy wax ci Sénégal nga génn nga wax wax ju rafet joo xam ne mën na jëmale kanam Sénégal, wala nga joxe ay conseils yu baax, parce que am nga expérience ci wàllu politique, nangul nañ la ko, yàgg nga si te mag nga. Ku yàgg ci njaw di njaw, c'est l'expérience qui fait la différence. Waaye yow nag sa wax yi ngay wax daal, waxi ñàkk fayda la, waxu xale la, te wax yoo xamante nii la baaxul ci réew. Heureusement nag ba yow sa wax kenn du ko jox crédit. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.